Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina walana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk julli, ñu ngi sant sunu Borom Mawlana tabaraka wa taala, di julli ci sayyidina Muhammad, di leen nuyu te di leen ndokkeel te di leen baal wàq. Gannaaw loolu, ñu ngi fàttali sunu bopp, nu ànd ñun ñëpp fàttaliku bu baax ragal Yàlla sunu Borom ci ndigalam yi ak tereem yi. Bokk julli, gannaaw loolu nu bokk xam ne responsabilité bu rëy moo nekk ci njiit ci diine lislaam. Ku ko nekk faw war ngaa gànnaayu ñetti mbir, mooy ragal Yàlla, xam-xam ak jikko ju rafet. Ak noo mën a jiitee nag, muy imaam bi nekk ci jàkka ji, mu jàngalekat bi nekk ca daara ja, ak borom kër bi nekk ci biir këram, noo mën a jiitee ci turu lislaam, xam-xam ak jikko ju rafet mënul ñàkk ci yow. Ndax ragal Yàlla mooy tax ngay sori lépp lu muy tere. Xam-xam bi moom ngay jariñoo ci sa diine, di ko jariñ ñi ci sa gannaaw. Jikko ju rafet ji moom la ñuy roye ci yow. Lu ci manqué waroo nekk ci kanam mbooloo, ndax soo juumee ci wax wala ci jëf, da ngay juumloo ñu bari ñiy roy ci yow te doy loola. Ku ñuy woowe wala ñu ñuy woowe imaam wala njiit ci diine, suñu ñamee yëkkati yenn kàddu yi ñépp di ko dégg, ñett yooyu muy ragal Yàlla, xam-xam ak jikko ju rafet dajewul ci ñoom. Yooyu kàddu mooy yan? Yow yaa mën a am lii, yaa tax ñu tëj suñuy jàkka, julliwuñu tisbaar ak takkusaan ak timis ngir yow. Loolu ku ko wax, ragal Yàlla, xam-xam ak jikko ju rafet nekkul ci yow. Te balaa ñuy xam rëyaayu wax jooji te ëllëg ba ñu jàkkaarloog seen borom ba war a baamtuwaat wax yooyu. Bokk julli, waxtu julli su jotee, sunu borom daf noo soxla ñun jullit ñépp. Ku wuy jiwul laneen, ku wuy jiwul ca jàkka ja wala ci jumaa ja, laneen loo bokk, loo wuy ji rek da nga ko bokkale ak Yàlla. Julli woo waxtu boole ca gàllankoor ña waroon a jullee ca sa jàkka ja, loolu tooñ gu rëy la. Moo tax bu ñuy jaawale ñaari mbir, njiit ak li mu jiite. Sunu borom digalut kenn ñu topp ko ci jëmm. Li tax mu nekk njiit lañu la toppaloo ci moom. Soo toppee li tax ñu def ko njiit, su juumee mu woyof ci yow. Waaye soo ko toppee moom ci jëmmam te toppoo li tax ñu def ko njiit, su juumee sa yaakaar tas. Moo tax ngay dégg ku topp ci nit diir bu yàgg, mu xëy juum njuum te lu mu miinul ci moom, mu bàyyi ko. La tax la nga waroon a topp ci moom nga xàmmewul. Baneen bi, faw ñu xàmmee di bañ a àtte ci sunuy xel, te mbir mu nekk ñu bàyyee ko lislaam la mu ci àtte, ñu topp ko suñu dee ay jullit. Njiit su tuuma dalee ci moom, lanu lislaam sant ci moom, moom lanu sant ci jullit ñépp, mooy miimal ko tuuma ji, rawatina su fekkee muy mooy Yàlla giy dox ci diggante góor ak jigéen. Nañ ko ko miimal ba mu set, waxaaloo ñun ñépp ñu bokk wax ne haasa ifku mubiin, lii de duuru leer la, du dëgg. Ndax ku ko dëggal ñu andi loolu ñeenti seede, te soo ko andiwul lislaam war laa caw 80 yar su fekkee ne lislaam dañuy àtte woo. Waaye su fekkee ñoom ñaar ñi ko séq na ñoo ko dëggal ne séq nañu ko, loolu duutu tuuma, àtte ba dafay soppeeku. Ku wax ci làmmiñam ne maa def nangam, kenn waru ko ko miimal. Ku jàng sóoratu Nuur, loolu gën a leer ci yow. Moo tax njiit war di sàmm boppam bu baax digg ngir diggam ak boroomam, waaye di sàmm boppam ngir diggam ak ñi ko topp ci gannaawam. Lislaam moo ëpp yërmande ñépp te moo àttee nii. Jullit, mbir mu xew laajal la ca lislaam wax nga topp ko. Moo tax ku xam luwul ci sag ndaw doo mën a nekk njiit ci sag mag, wala ku la topp nga réer réeral ko. Man lam yataxalam fi sixarihi lam yataxaddam fi kibarihi. Xel mu rafet ak xalaat du àtte ci diine, ndax doomu aadama dafay farfarloo. Moo tax diine nag moom dafay àtte na mu war a àtte, ku tooñ jël wàllam, ku tooñut jël wàllam. Alxuraan nag xamal nañu ne ñi xam ak ñi xamul du ñu yem mukk, même ci fay. Waxoon na ko waa kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen: yaa nisaa annabi man yaati minkunna bi faahisatin mubayyinatin yudaaf lahaa al-azaabu difayni wa kaana zaalika ala llahi yasiir. Noonu ne leen yéen waa kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ku ci dikke ci yéen jëf joo xam ne day jur bàkkaar bu mag bu ñaaw, nee na mbugal mañ lay mbugal dañ koy ful ñaari yoon, te loolu nag lu yomb suñu borom la. Waaye wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa tahmal saalihan nootiha ajraha marratayni.
Waaye ku sax ci yéen di topp Yàlla ak yonent bi, di jëf lu baax, suñu koy fay aw yoom ñaari yoon lañ ko koy fay. Lu tax? Li ko waral mooy wahyu gi ci seenub ëtt la wàcc, seen borom kër ci moom la ñu wàcc ëtt wahyu gi. Bokkuñu àtte ak ki ñëw fekk yonent saasam ci biir saaba yi xàmmee ko mu di ko laaj, du ñu bokk ab àtte. Doonte nag ñàkk xam du lay ci benn jullit, ndax iqra moo njëkk a wàcc ci alxuraan karim te ñépp a ci yem. Bokk jullit yi, balaa ngay def kenn sa njiit ci diine, gëstul ñett yi ma la waxoon ba mu nekk ci moom, te mooy ragal Yàlla, xam-xam ak jikko ju rafet. Bari na ku topp nit def ko njiit, soo ko laajee lu tax mu topp ko, tontoom mooy damaa gis mbooloo mu bari topp ko. Loolu doyul, ndax walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun. Sunu Boroom nee na li gën a bari ci nit ñi xamuñu. Wala mu ne la damaa toppoon baayam, gisatuma ko, ma topp ko. Waaw, ndax la nga toppe woon baayam ma nga ca moom? Su fekkee na nga toppe woon baayam danga koo toppoon ci dëgg, loolu mooy li jiitu. Ndax ragal Yàlla ga woon ca baayam, xam-xam ba ak jikko ja, ndax ma nga ca moom? Su ca nekkee yeyoo na ko, ndax kooku dafa doon baayam. Su ca nekkul dafa donn baayam, te donn sa baay ak doon sa baay bokkewuñu. Te nit bokkul ci yi lislaam digle ñu di ko donn suñuy miraas ku fi jóge. Moo tax ku la gënoon a ragal sa borom, soo ko defee njiit doo dooleeku ci ak ragal Yàlla. Waaye su la ëppul xam-xam bopp diine, doo xamee sunu borom ci moom. Su la gënoon a rafet jikko, doo dooleeku jikko ju rafet ci moom. Te kat yonent saa sam noonu nun man nee na man liñ ma yónni ci yéen mooy ma ñëw mottali jikko yu rafet yi ci yéen. Bokk ci di ragal Yàlla, ku la ko gënoon a def bu nekk sa njiit ci diine, bu la maslaa mu bari dugal ci yoo xam ne nii boo ëllëgee mu jural la gàcce, ndax maslaa bu ëppee dafay jur ak yàq. Waaye yow kilifa gi, yow itam, yow njiit li, amal fulla ju toll ni koo mënula soppi jikkoom jëme ko ci ragal Yàlla ak jikko ju rafet, bul ko yokk sa mbooloo, dafa lay jural ëllëg ab coono rek. Nañu bokk xam ne njiit ci diine nekkul cim col, nekkul ci kër yu rafet, nekkul ci oto yu rafet, nekkul ci làmmiñ wu neex wow la muy wax. Su jëf ja ñëwee duñu nuroo, waaye mi ngi ci bañ a woyofal lenn diine. Nekkul ci askan, nekkul ci sant, nekkul ci ay xat. Bokk jullit yi, bu dee ñi jiite nag, ñi nga xam ne dañoo nekk suñuy njiit ci aada, muy ñi jiite réew mi wala réew yi, jikko yooyu yi ma limoon mënul a ñàkk ci ñoom, waaye nañ ca dolli nag, war nañ caa dolli xam-xamu ni ñuy yore am réew ak maandu ci alal ji ñu ji ñëpp bokk te ñu yore ko. Ij'al lii alaa xasaa'inil ardi inni hafiizun aliim la Yuusufa waxoon buur ba, féetale ma mbirum suuf si, muy mbell mi ci nekk, ndax man ku ko xam laa, ku ko mën a wattu laa. Te yaar yooyu mënula ñàkk ci ku jiitam réew. Fàllo faaw nga xam li ngay yore ba noppi itam maandu. Loolu la Yuusufa waxoon buur bi. Waaye ku jiitam réew itam, sàmm àq nit ñi, di àtte ci maandu, di bañ a farfarloo, mënula ñàkk ci yow. Sooy àtte, nga àtte ci dëgg. Fahkum bayna naasi bil haqq wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah inna allazina yadilluuna an sabilillahi lahum asaabun sadid. Loolu la sunu Borom waxoon Seyduna Daawud, ab yonent la woon. Noonu na ko sooy àtte, àtteel diggante nit ñi ci dëgg, te bul topp say bànneex ci àtte bi. Kii far ak man, ma jox ko dëgg, kee farul ak man, ma xañ ko dëgg. Nee na ko loolu ku ñuy àttee fa yudillaka an sabilillah, daf lay sànk ci yoonu Yàlla, te képp ku sànk ci yoonu Yàlla, nee na mbugal mu metti mu tar mi ngi lay xaar boo liggéey. Te Seydina Daawuda mi ñu waxoon li ab yonent la, wëlbati ko di ab xalifa boo xam ne sunu Borom moo ko def xalifa. Inna jaxalnaaka xalifatan fil ardi. Bokkiwu la koo xam ne la ko nekk, la ko teg, la ko teg a neex, la ko tax a nekk ab xalifa mooy baayam dafa jóge rek mu wuutu ko. Te bokk yi dañu bokk xam ne àtte yépp la borom bi dee àttewaat boo liggéey. Ku jiiteem réew, danañu la laaj noo sàmme woon àqi ña nga jiite woon, laaj la nan nga sàmme woon alal ji nga xam ne sunuy impôt, sunuy taxe la ñu dajale, muy keesu réew mi, ñépp yem ci àq, ñu teg ko sa loxo. Nan nga ko doon dépensé? Mbaa daawoo ca jël di ca jox ñoo xam ne yeyoowuñu ko, fekk koo xam ne la mu yor ci alal xamul nu mu koy def, nga di ko dolli ngir am loo soxla ci moom, xañ koo xam ne ñàkk kàddu moo tax nga xañ ko, te ñépp bokk yem ci réew mi. Ku jiiteem réew war a moytu doxin wii, ndax doxin wii moo doon doxinu Firawna laxnatullah alayhi. Ña ko jege lu leen neex def ci alali réew ma ak ci biir réew ma, ña ca des muy rey seen doom yu góor ngir bañ ku ko wuutu, di leen xiifal, di leen liggéeyloo guddi ak bëccëg. Waaye ak lu mën a xew, Firawna amoon na ku jàkkaarloo woon ak moom tudd Seydina Muusa alayhi salaam. Nun nag sunuy Firawna amuñu benn Muusa bu jàkkaarloo ak ñoom. Waaye bokk yi dañ bokk xam ne àdduna mooy tooli àllaaxira. Lu waay góob ëllëg bul mere kenn, mooy li nga jëwoon fii ci àdduna. Sallallahu wa sallam ala sayyidina.